Xabaar yi lañu leen di baaxee tey ci alxamis gi, yem ak 9 fan ci weer wi, ma di leen dalal jàmm. Daañu leen dikkal ci tolluwaayu dossier ba ñeel ndawi APR ga ñu jàpp ak 28 million ak i ngànnaay, turam di Samba Kanté. Ab aide infirmière bu di liggéey ci l'hôpitalu Bambey di wuyo ci turu Fatima Ka la ñu taxawal ci yoon gannaaw ab njublang gu mu doon fa amal. Dañu ci dikkaat. Mbirum faux billet ga ñu doon tudd Seydina Fall Bougazelli, dañu leen xamal la ca juddu ci lu bees. Danañu leen faram-fàcceel itam kàddu ya Barthélémy Dias yëkkati ci seen ndaje ba woon, di wax ni rek su Ousmane Sonko demul ci législative yi, moom du dem. Tàggat yaram moo di ca toftandi ni ñu koy defee saa su ne rek. Mbokk yi, ngeen taxirlu as lëf, bàkk ba jib, ma daal di leen koy yaatalal. Mu ngoog, bàkk ba jib na. Nuy naa leen bu baax a baax, yéen ñi safoo di ñu teewlu ci Dakar Buzz. Dal leen jàmm ci xibaar yi. Ca conseil des ministres àll bay démb gi, njiitu réew mi Macky Sall jël na ci ay coppite yu bees. Talla Cissé, titulaire master 2 en management stratégique et juridique, def nañu ko njiital conseil d'administration bu Société nationale de la gestion intégrée des déchets. Mass Thiam, expert en management diplômé, def nañu ko rek directeur général Société nationale de gestion intégrée des déchets. Def nañu professeur titulaire ca l'École supérieure polytechnique bu l'université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Nicolas Cyril Ayesu, spécialité biochimie, biotechnologie alimentaire. Boniface Bampoki, comptabilité audit. Moussa Diallo, informatique, télécommunication et électronique. Gervais Mendy, spécialité informatique mathématique. Mamadou Lamine Ndiaye, spécialité énergétique, énergie solaire. Serge Francis Sim Nana, spécialité gestion des ressources humaines. Samuel Ouya, spécialité télécommunication. Si ab vidéo gu jot a wër réseaux sociaux yi, Amath Suzanne Camara moo di ca métti lu doxalinu Ousmane Sonko gi. La mu xamle nag moo di ne dañu war a faat njiital kuréelu Pastef gi, Sénégal mën a am jàmm ak dal. Nee na nag nëbbul boppam te pare na rek ngir joxe bakkanam ngir Macky Sall ak Sénégal. Teg na ci ne rek fekk Ousmane Sonko ngir dund, jàmm du am si Sénégal, ndax nit la koo xam ne rek ray rek lay xalaat ak ñaawteef, ba tax na rek ku mel ne moom rey dong la ñu ko war a def. Caravane nationale gagné le trophée wu CAN ba ñuy wanale askan wi ma nga woon rek àllarba gi ci guddi gi ca Kédougou. Njiitu réew mi Macky Sall nag moo joxoon ndigal ministre des Sports Matar Ba ngir rek mu fexe ba fépp fu sénégalais nekk mën a gis boppam ci trophée gi. 21 fan ci weeru mai ba ndëgë ni nag trophée gaa ngi wër dëkk yi, gannaaw Ndakaaru, Thiès, Louga, Ndar, Matam, Fatick, Kaolack ak Diourbel. Kédougou mooy jël wàllam tey ci alxames gi. Ministre Matar Ba, directeur de cabinet Ibrahima Ndaw moo ko fa teewal. Force de défense et de sécurité ñoo tijji woon yëf yi. Dossier ba dox diggante recteur l'université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru Amadou Ali Mbaye ak Syndicat unitaire des enseignants du Sénégal ma nga ca tribunal correctionnel u Ndakaaru weeru avril ba ndëgëni. Ci googule dossier nag, ñeenti enseignants yu Institut de formation des langues étrangères ñoo sa servir par citation directe recteur UCAD ba ak directeur institut ga, di leen toppee faux et usage de faux. Ay avocat wu institut ga nag di biralub incompétence au tribunal de grande instance ga ñuy wax ni rek mënul wa ilaa rek warulaate dossier bi. Maître Ousseynou Ngom may avocat wu directeur Abdoulaye Diouf ba ñu ñaxtu faloom di xamle naan rek faux ba ñu biral ci citation bi ci ab acte administratif la, tribunal d'instance moo ca war a wax, waaye daal du bu grande instance bi. Parquet ba itam nee na tribunal ga déclaré wu incompétent, ni ko ay avocat wu recteur ba di xamle. Conseil yu enseignant yu SUDES nag weddi nañu kàddu ya di wax ni rek citation ba délit de faux lay visé. Loole nag day firnde ni tribunal de grande instance ga mënees na rek atte mbir mi. Ginnaaw loolee nag le juge ba dàkkaat mbir mi ba 21 fan ci weer wi. Yewwi ak Wallu, mbooloo mu takku ñoo leen wisi woon démb ca place de l'Obélisque, waaye ndaje mu rëy moomu nag dafa feesoon dell ak agent de renseignement ñu civilu dugg ci biir mbooloo mi, jublu woon ci rek wut ay xibaar, identifier ay defkatu ñaawteef wala sax citoyen gu jéggi yoon, ni ko L'Observateur di xamle. Yeneen commissariat d'arrondissement ya poste de police ya ña ngi woon rek en état d'alerte maximale ci seen ay bërëb. Amoon na it yeneen takk der yu ñu génne ngir ñu jëmal yoon, ànd ak préfet wu Dakar Plateau gi mu ne woon si kanam. Ba manifestation ba jeexee nag la ñu fa doon door di jóge. Si ab communiqué gu ñu fësal, administration pénitentiaire ga ci xam ne ni rek danañu bàyyi lekk gay bawu ci biti muy dugg foofee li ko dalee 13 ci weer wi, altine ba dibéer. Communiqué bi nag di ñaax waa kër détenu yi rek ñu respecté yoon yi ñu tëral ca biir, yem ak rek set geek cell gi ngir mooyu ci mbas mi. Teg nañu ci ne rek yeneen yóbbante yu bokkul ak lekk gi, gaaw ak dibéer dong la ñu koy nangu ca bërëb ba.
Matuwaay ya ndombol tànki réew mi jël terewul nag defkatu ñaawteef yaa ngay wëy ak seen jëf yu bon ya. Agression yi nag jeex gu fi. Ab soxna moo di firnde ba àllarba gi la yëf yi am rek ca Maris, gannaaw ba soxna sa jëlee xaalis ca banque ba ba noppi, mu doon dugg ci wotom rek, nee na am benn waay bu tëll, kenn xamul fa mu jógee, daal di dugg ci woto bi, tiimale ko feteel, saaga ko ba noppi rek ni ko na ko jox koppar ga mu jot retiré. Bu newuloon nag njàmbaarteem ak taxawaay ba ca dëkkandoo ya amal, kawteef moo fa naroon a am. Responsable Alliance pour la République gile, aljuma gi weesu la ñu ko tegoon loxo ca Kébémer, fekkoon ci moom 28 million. Moom Samba Kanté jotoon na rek samp ndëndam ca mairie wu ñoom rek ci élection yi ñu weesu. Da doon dawal nag te yorul permis, yoroon itam ay fausse attestation gendarmerie ak i ngànnaay. L'enquêteur ya jot nañu ko déglu, waaye nag ba tey waxagu leen rek dara ci fa koppar gi bawoo ak fa mu ko naroon a yóbbu. Gendarme ba ko doon defal fausse attestation ya moom itam jàpp nañu ko. Ñoom ñaar ñëpp nag defere nañu leen parquet wu Louga. Ab xeex gu doxoon diggante ñaari xarit moo mujj ci kaw teef foofe ca diwaanu Mbuur. Sunu naataango yi xam ne ni rek nappkat bi di Njaay, ñu fësalu la turam, moo jam xarit wi ci seen xeex ba ba noppi rek daal di daw. Jëyee jàngam rek guddik démb gi ca Mbuur Tukulër. Commissariat central bu Mbuur demoon nañu ca bërëb ya ci saa si ay boori 2h30. Victime baa nga gaañu woon rek ci clavicule gauche bi, tëdd deret ga sangu ko. Gannaaw saytu ya ca ndawi commissaire El Hadji Bayti seeni amal nag, ñu ubbi ci l'enquête. Takk der yi jàpp nañu nappkat ba ca plage Tripano bu Mbuur la ñu ko jàppee. Déglu nañu ko, mu ni xottu bu tey la jàmmee rek xaritam wi, ña ngi ko téye ña l'enquête bi. Néew waaja nag, sapeur pompier ñoo ko yóbbu woon l'hôpitalu Grand Mbour. Maire Ndakaaru gi dafa mere woon administration centrale gi, ci la ñu invalidé liste nationale Yewwi Askan Wi gannaaw ba ñu ko investir tête de liste ci département wu Ndakaaru. Barthélémy Dias xam ne ni nag du dem campagne di bàyyi ginnaaw Ousmane Sonko ma ñu def tête de liste nationale kuréelu Yewwi Askan Wi. Ma nga yëkkati le kàddu ca seen ndaje ma ñu woote woon rek àllarba bay démb gi ca Place de la Nation. Wax na fa it ne rek nañu dàq Antoine Félix Diome ndax day wane par parloo ci élection yi. Tàggat yaram la ñu koy ndar keppee, ni ñu leen ko waxee woon rek ci bopp bi, mbokk yi. Gannaaw seen ñaari ndam ya ñu am ci kaw Bénin ak Rwanda, Aliou Cissé ak ndaw mi nag mënees nañu matale seen qualification ci phase finale Coupe d'Afrique des Nations Côte d'Ivoire gi ci ñaari journée wu éliminatoire ya ñu dëgmal weeru septembre. Gaynde yi war see dajeek Mozambique ñaari yoon, mu di double confrontation gu naxul yomb. Sénégal nag moo di leader ci groupe L ga mu bokk, dajale 6 poñam. Su amee nag ndam ci kaw Mozambique, mu di 12 poñ. Ñoom ñi leen nag ñu ngi jamono ji ci ñeenti poñ. Gannaaw deuxième journée wu match aller ba ñeel éliminatoire yu Coupe d'Afrique des Nations nga doon dox diggante Bénin ak Mozambique, dañu attaqué bus ba doon yóbbu Béninois yi. Footballeur yu ci bëri jëlee nañ ci ay gaañu gaañu. Équipe ba ñoo joxe xibaar wi di wax ne rek ay supporters ñoo doon sànni xeer seen bus ba. Def nañu lu ëpp 2 waxtu doo di mën a génn stade ba. La xew nag tiitaloon na leen lool. Source yi wax ni rek vitre ya la ñu toj, mu laal ñenn ci joueurs yi. Mbokk yi, lii la ñu leen andiloon tey ci xabaar fii ci Dakar Buzz. Daañu leen ko toppalaat ci lu ci gën a fës. Jaa ngeen jëf.